Sama jëkkër.
Waaw.
Am nañu ñaari doom. Mais lépp daal li ma war a def, man maa koy defar samay doom. Te man aw ma yaay, aw ma sama papa. Aussi dafa gaañu. Sama maam gaañu na daawaati génn.
Massa.
Daawaati géej.
Waaw, daawaati géej, waaw.
Ok. Então ma nekk fii ak samay doom ak sama jëkkër. Moom tamit amul papa mi, dañu gaañu.
Ndeysaan, ay waajuram dañoo gaañu. Waaw.
Sama doom yi amuñu, nuñ koy waxee, amuñu maam. Ok. Sama doom yi amuñu maam. Donc ñu nekk fii, ma foog ne ok, dinañu dimbalante, ñu nekk comme man ak moom par exemple. Mais moom deful dara. Moom day nekk noonu rek, lépp lu mu war a def man maa ko nar a ne defal lii, defal lee, comme su fausse. Comme bu nekkee daal moom xamul dara ci xale yi. Man maay liggéey def yëpp pour xale yi, te moom bu xëyee day dem ci kër tantam, daa am benn tantam bu fi nekk, tantam boobu comme su fausse moom mooy sama wujj. Donc man loolu laa bëgg xam, lan laa war a def pour que man léegi lan laa nekk di xalaat.
Sa gor kan mooy def comme si yéen ñaar ay wujju ngeen?
Tantam.
Tantam bu bokk ak yaayam lan?
Aha, bu moom ak yaayam ay duñu ay mag ak rakk may.
Ay cousine lañ, ay cousine.
Ok, noonu la, waaw.
Ah, ay cousine lañ, ok.
Waaw.
D'accord, moom tantam boobu moom moo ko yar wala je sais pas.
Du moom moo ko yar, du moom moo ko yar, waaye bu mu toogee ñëw fii ci dëkk bi, moom moo ko yoroon.
Ah ok, yéen a dëkk wala dëkkuleen ak moom?
Dëkkuñu ak moom, moom mu ngi dëkk beneen koñ, ñu ngi dëkk fii. Waaye day oo sama jëkkër toujours, mu ne ko ñëwal, ñëwal tey, lii laa togg, toggal naa la lii, ñëwal yendu si, xaw ma lan noonu. Bu demee yendu foofu, léeg-léeg sax foofu lay fanaan ba ñëw lendemain bi. Du ma ne ah nembe, du ko wax.
Du la wax dara, du la wax ne foofu la nekkoon, yow yaay deviner rek ne foofu la jóge.
Du ma oo sax. Te léegi damay liggéey fin de semaine, dama koy liggéey, te bu ma naree liggéey fin de semaine, damay soxla kuy nekk ak sama doom yi, parce que bu ma waree dem fay ku leen wala yore, dam koy fay par exemple.
Waa déedéet, attends, xaaral. Tantam daa am jëkkër?
Amul jëkkër, daa am nuñ koy waxee benn paa bi nga xamante ne moom lay nekkal, waaye du jëkkëram. Comme nuñ koy waxee copain rek la.
Ah, sama xel ñaaw na de. Xam nga man moom du ma yor, waaye ci pël yi laa, man moom mooy loolu, sama xel mi moom mooy loolu. Sa jëkkër lan lay dem di dem fanaani kër tantam, lu muy fanaani foofu?
Loolu laa xamul, loolu moo ma jaaxal. Man léegi damaa sonn sax, man sama kii, sama li may xalaat léegi pour ma ne ko rek demal sa yoon, nga génn ci kër gi, parce que man léegi sonn naa. Mën naa nekk man kese ak samay doom, c'est mieux de que nga xalaat ni yaa ngi ak nit ku la war a dimbale, te kooku du la dimbale. Yow kese yaay def lépp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Da ngay surtout ñaata doom nga am nga ne ñaar?
Ñaari doom yi jigéen.
Surtout que boo amee say doom nekk fi nga nekk nii, da ngay soxla sa jëkkër di la épauler quand même, ça va de soi.
Dimbale la. Bu Ma ëmbee ba may waaj a jur, mu bàyyi ma ak biir ku ndaw ki, mu bàyyi ma ak biiram, mu dem dëkk ci kër tantam.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne moom du nekkaat ak ñun. Mu dem nekk fa ba ma wasin, mu ñëw nekk ci kër gi presque un mois, mu bàyyaat ma ak ñoom, mu dem. Ma nekk fa ak ñoom ba mu neex ko, mu dellu si waat. Man léegi dama sonn ci ay mbiram.
En tout cas ma chérie, man de wax dëgg Yàlla, c'est pas pour jaxase, mais sa jëkkër ji déjà du ko jub, du ko jub, parce que nan lay demee di
Anniversaire sama doom, comme su fausse, ça n'est rien. Nekku fi jour boobu, dafa dem kër tantom, foofu la dem fanaan, xamul son ne doomam dafa def anniversaire.
Lili no, merci.
Ko dara, man maa jënd gâteau pour ma yóbbu ko ci école xale bi. Man maa def lépp, ma indi gâteau ci kër gi, ma wéyal sama doom joyeux anniversaire man kese.
Mais moom ku la ne cousine, kooku cousine tantam la, cousine yaayam la.
Est-ce que dëgg la que ne cousine yaayam la?
Xam naa ko, yaayam balaa muy gaañu sa wax na ma ko.
Ah, ne cousine am la.
Waaw.
En tout cas, c'est louche de, c'est louche. Ñoom ñaar seen diggante googu, ma chérie, ba muy leer de, sama bopp bi duñ ci génnee ne ñoom ñaar, ah, peut-être Yàlla nag moo xam, mais affaire yi c'est louche. Parce que nan ngay bàyyee, ma chérie nag, da ngay déglu bu booy wax da, ma chérie, ma chérie, bu booy wax déglu naa la boobu ba léegi. Nga ne benn jour, waxal, waxal benn jour balaa may continuer.
Benn jour bu ñu xulooyee man ak moom, ma xas ko, ma saaga ko saaga yi métti. Xam nga lan la ma wax?
Waaw.
Mu naan ma ni, ma ne ko loolu yëpp sa tante moo ma ko wax. Mu naan ma ni yow boo demee këram da ngay dem di doxaani, da ngay dem di def lii, da ngay dem di def lale. Ma ne ko wax na ma loolu, lan moo tax mu wax ma loolu bu xamee ni moom day dund ak man comme su fo si moom sama wujje la? Mu naan ma ah, sa tante, sama tante loolu rek la la wax, waxu la ni benn jour daf ma bett ci douche bi may sangu, foogul mu tijji bunt bi, mu gis ma nii rek, mu naan ma benn jour mun bu ma ko mënee ñamal, waxu la ni dafa salte, loolu la ma wax.
Pardon, sa jëkkër moo ne tantam moo ko mës a fekk muy sangu ci biir douche bi, mu tëjji bunt bi te xaw ma kooku moom buy sangu du tëj douche bi ba tantam di ko bett ci biir douche bi.
Tëju ko ak caabi, da kaa bàyyi noonu, kooku egg au lieu que mu kii, mu tijji bunt bi noonu rek, mu fekk ko noonu. Mu naan ma ah, waxu la loolu, waxu la ni moom dafa salte, lii la xalaat ci man. Ma ne ko bu salte yana yem, parce que yow yaa ko premier pour.
Moom moo ne tantaam li bett gi mu ko bett dafa salte wala je sais pas, j'ai pas compris.
Si, waaw.
Ah, le fait que mu gis ko mu def tuunu neen, loolu dafa salte daal ci entre tante ak jarbaat.
En cas tantam loolu dafa salte.
Xam nga moom li ko neex la la expliquer, waaye bul xam li xew ci kër gi, parce que moom mbirum laaj ci mu dem kër tantaam, cere ji saf na laalo, mu dem kër tantaam fanaani fa en plus, te sa jabar nekk fii. Man dinaa nekk sa jabar di xaar sama jëkkër guddi gu jot, nga dem fanaani sa kër tante. Mais lan la yaag sa tante lu xew? Ah déedéet, yaag sa tante moom di ngeen ma wax lan moo xew seen diggante yéen ñaar. Ana tante, ana jarbaat? Yow am jabar ba pare di dem di si tante boo xam ne amul jëkkër en plus. Bu doon tante am na jëkkër sax, ñu xaw a rafet njort ne waaw garaaw, waaye bu am na tante yu am jëkkër sax teewul ñu ngi, ah waaw, mo ñooñu noonu ma ne ko noonu waaw. Ba pare yow nga toog fii di xullee rek, sa jëkkër ji dem di tëdd ak tantaam jooju, cousine yaayam boobu, yow nga toog rek ne nang nangaaral. Ma chérie, mu bàyyi la ak say doom, moom mu mel ni moom du jëkkër, mu mel ni sa dëkkandoo, comme sa yow moom sa jëkkër ji comme sa voisin rek. Moom bu ko safee mu ñëw dugg, moom daal dëkkandoo ngeen yéen ñaar, du ngeen jëkkër ak jabar. Moom tantaam, moom jëkkëru tantaam la, waaye yow sa dëkkandoo la, bizarrement.
Bu toogee fii kooku da koy oo, ah ñëwal tey lii laa togg, li nga gën a bëgg sa laa togg tey, xaw ma lii def na ni, ñëwal defal nii, yendu sil, ñëwal dimbale ma ma defal sama télé bi, comprendre ma fan laa dugg, mënuma ko defar, xaw ma lan, lu nekk moom lay oo. Ma ne ko yow yaa ngi mel ni yow yaay xaj sa tante, lu mu la wax rek nga def ko. Te man fii bu mu fi nekkee nar a sonn, damay xëy fajar ak sama doom yi, ma boot kenn ki, ma def keneen ki ci oto kii bi, ma yóbbu leen école, ma dem liggéey. Bu man ñëwee ci guddi gi, ma indiwaat leen encore, ma nar a togg, nar a sang leen, nar a def lépp man kese. Boo ma gisee ah, Yàlla rek a xam. Damay téye samay rongoñ pour bu may jooy ci kanam sama doom yi, waaye Yàlla xam na ni daf may metti ba ci kanam Yàlla.
Ndeysaan, ma chérie, yërëm naa la sax, waaye gis nga ma chérie, yenn sëy yi nekk yow kese moo gën nekk ak jëkkër joo xam ne amalu la benn njëriñ. Parce que imaginez, ma chérie, kii boo demee ba, attends, sa jëkkër lan la, guinéen la wala moom sénégalais la?
Moom waa fii bi la, dëkk bi nii.
Waa dëkk bi nga nekk noonu?
Waaw.
Ok, ma chérie, gis nga sa jëkkër jooju, dafa am yenn jëkkër yoo xam ne wax dëgg Yàlla tas moo gën di sëy ak ñoom, parce que man mënuma comprendre sëy ak sama jëkkër te gisuma benn njëriñ ci moom. Mu ngi lay jox dépense, ma chérie?
Deful dara, deful dara. Kër gi rek lay fay. Bu fayee kër gi, joxul lekk doomam, xamul doomam yi buñ naree lekk, buñ narul lekk. Xaalis bu ñuy fay xale yi moom la may ne comme dañuy fay xale yi, loolu xaalis boobu doy na xale yi pour ñu dund. Xaalis boobu Yàlla xam na ni doyul xale yi, parce que fii bu naree sedd da ngay jënd yére seddaay, bu naree tàng da ngay jëre yére tàngaay.
Boo naree yóbbu xale bi école, te man damay fay keneen ki école am, keneen ki duma koy fay école am. Gis nga.
Ma chérie.
Donc xaalis boobu, xaalis bu ñuy fay xale yi jarul dara.
Dëgg la.
Deful tus.
Dëgg la.
Wax naa ba sonn.
Ma chérie, wax nga ba sonn, sa jëkkër defalu la dara lu dul fay kër gi. Ma chérie, gis nga kër googu muy fay, yow li ngay liggéey mën nga koo fayee sa kër, am sa jàmm, am sa salaam, doo fi nekk di xalaat, doo fi nekk di amee dépression.
Liggéey bu ma am, man maa gën a de nu ñu koy waxee, dañ may gën a fay ka moom liggéey bu mu am.
En plus yaa ko ëpp salaire, mais luy ndeyu lii, ma chérie? Man dinaa la ëpp salaire, yow lijjanti woo ma, ma lay suturaal, di la dollil sa dépense, di la teel say doom, parce que bul fàtte ne maa ngi yow ñoo jur xale yi de, di la di def lu nekk ci biir kër gi. Yow nga jàppee ma benn benn morceau fobeere kaay rek. Yow fu dara takkee rek nga fobeeree ma.
Samedi ak dimanche.
Ma chérie.
Ma ne leen liggéey samedi ak dimanche, ma ne ko pour mu téye xale yi, mu ne nee na ma moom mënatu ko. Mënatul téye xale yi, day sonn, moom day sonn, daa bëgg a viom pour muy dem di génn samedi ak dimanche.
Ma chérie.
Donc man dama war a ut keneen ku ma war a di fay pour muy téye xale yi samedi ak dimanche.
Ma chérie.
Xam nga ni loolu c'est pas juste.
Moo tax nag nga war a fase ndayam. Moom xam nga jëkkër mooy fase, waaye yow yaay fase yow yaay fase sa jëkkër. Yow kii doo ko bàyyi mu dem, ma chérie, na dem ak tantaam jooju fu ñu xam jëm ñoom ñaar.
Man loolu laa xalaat, waaye dama ne woon bàyyi ma wax ak yow, ma ut solution aussi.
Ma chérie.
Man li ma nekk di xalaat léegi nii, damay ranger bagage sami yëpp mu dem yoonam man.
Très bien, moom laa la bëggoon wax. Gis nga kër googu.
Man kese c'est mieux ma nekk man kese dëkk ma nekk man kese, may xalaat ni man ak nit ñoom ñoo nekk léegi nit kooku ñun nekkuñu ñun ñaar, man kese man may nekk.
Ma chérie, gis nga ku la taxawul ne la tasal sa sëy bii, waxu la luy dëgg, waxu la luy dëgg. Lii du sëy, lii benn religion reconnaître ko. Lii sëy la, lii sëy la. Li ñu wax ci lépp ci góor li mu war a def ak jabaram yépp, sa jëkkër duuli gat defu ko ci. Nga war a toog ak façon góor bii, ma chérie. Eh ma chérie, déglu ma, xaaral, xaaral. Gis nga bu génn di am gi fi nga nekk nii, bu génn di am, moom sa jëkkër ci boppam na gàddu xottam yu forox yooyu mu yóbbu ko fu mu xam na dem. Moom na génn ci xaj, yow nga toog ak say doom, fay kër gi kese lay def, te fay kër googu yaa ko ëpp salaire aller retour, mën ngaa fay sa kër. Comme loolu dong la la amal njëriñ, loolu moom mën nga koo def. Moom nga fase ko mu dem yoonam, moom may ko baatam, mayel sa jëkkër ji baatam mu dem. Lii la la fase ko de, bul toog si sëy bi. Yow kii amalu la benn njëriñ, en plus mu ngi dem di tëdd ak cousine yaayam boobu. Mu ngi dem, kooku moom jabaram mu ngi koy jabaroo, xaw ma lu mu mënti doon, waaye yow moom dëkkandoo ga kële mooy jabar tantaam jooju. Kon nag na génn kër gi mu dem sëy ak tantaam jooju, te yow mu may la jàmm. Bu yàggee dépression ngay am, ñaari doom, jëkkër joo xam ne doo ko gis, doo ko dégg, fu mu nee xiir rek mu ngi kër tantaam.
Bi nga Ne ni boo juree ba pare di nga nekk, mun nga am dépression.
tamit. Bien sûr, après accouchement si.
Man Yàlla rek moo xam lan moo tax ba amuma ko, Yàlla rek a xam. Damay téye sama doom ni pour nar a yóbbu keneen ci école, damay jooy ci yoon bi ba egg, jooy ba dellu si kër gi. Xale bi sa 6 mois génne naa ko ci nàmp parce que sama ween yi ci temps nu ñu koy waxee ci meraay gi surtout. Dama arrêté di kii, sama lait bi arrêté di génn. Donc ñu ma ne ma génnee ko ci nàmp, ma koy jox leer kii bi rek la dee nàmp léegi. Ci tantu ay mer ci leer.
Ma chérie.
Mënuma la s'expliquer.
En tout cas, comme appel yi dañoo bëri, dama fi arrêté appel bi, mais li ma lay wax mooy tout simplement nga génn ci sëy bi, parce que ku la ko waxul dalay nax, parce que ku la ne toogal ci sëy bi nga muñ.